Bala ñoo tàmbali ci liggéey bi,
Bala ñoo tàmbali ci liggéey bi,
ñu ngi leen di gërëm yéen suñ mbokki dëkkandoor yi de.
ñu ngi leen di gërëm yéen suñ mbokki dëkkandoor yi.
Ñoo ko bokk gaa, affaire l'islam la te ñun ñëpp jullit lañ.
Ñoo ko bokk gaa, ndax affaire l'islam la te yéen ñëpp ay jullit ngeen.
Kon nag ku ñëw it sa bopp rek nga ñëwal.
Kon nag képp ku ñëw sa bopp nga dikkal.
Te ku ñëw it maa ngi yaakaar nga am ca njëriñal àddina ak ëllëg àlaxira.
Te képp ku ñëw it bàyyi ngi yaakaar nga am ci njëriñal àddina ak àllaaxira.
Waaye it dimbalante nekk na ci ak fayante teranga.
Waaye kat dimbalante nekk na ci, fayante ay teraanga it mi ngi ci.
Ñun suñ soxlaa ngeen ñëw.
Ñun buñ soxlaa yéen it ngeen ñëw.
Kon yéen su ngeen soxlaa ñu ne la budda dana ñëw fay dem.
Kon nag yéen it bu ngeen soxlaa laa budda ñu nit danañ ñëw.
Waaye ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nga xam ne suñu mbokk ngeen am nekk ci nguur gi dëkk ak ñun fii ci Sine Saloum.
Te ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nekk ci nguur gi di sunuy bokk dëkk ak ñun fii ci Siin Saalum.
Mënoon ngeen fee bañ a ñëw, am ngeen yeneen soxla.
Mënoon ngeen fii bañ a ñëw ndax am ngeen yeneen soxla.
Wala ngeen dem fa fonctionnaire yi gën a bëree ak borom daraja ya.
Wala ngeen dem fa fonctionnaire ya gën a bare ak borom daraja ya.
Fii mbooloo mi fi ëpp mbooloo ay béykat rek lañ.
Fii mbooloo mi fi ëpp ay béykat rek lañu.
Dañuy foog sax ne gouvernement xamuñ ñu.
Ñun dañuy foog sax ne gouvernement xamuñ ñu.
Waaye itam xam nañ ne ñooy mbooloo mi ëpp.
Waaye kat terewut xam nañ ne ñooy mbooloo mi ëpp.
Te ñooy mbooloo mi ëpp njëriñ ci Sénégal itam.
Te it ñoo di mbooloo mi nga xam ne moo ëpp njëriñ fuuf ci Sénégal gii.
Suñ gàmmu gi xam nañ ne mooy gàmmu gi ëpp ci, waxuñ ci Sénégal, ci Afrique yëpp.
Suñ gàmmu gii xam nañ ne moo ëpp ci mboolem gàmm yi, waxuñ Sénégal, Afrique gépp lañ wax.
Te ku fi ñëw xam
Ay dégloo leen, dégloo leen.
ne leen bu fi kenn tàccati.
Bàyyee bu kenn tàccooti du ko.
Jullit bu yéemee dafay wax allahu akbar.
Jullit bu yéemee dara daf ko war a delloo ci Yàlla, mu ne allahu akbar.
Bu fi kenn tàccooti, bu fi kenn tàccooti.
Bàyyi ne bu kenn tàccooti, bu leen tàccooti.
Boo déggee te tàcc rek danaa noppi, dootuma wax dara.
Mu ne bu déggatee genn tàccu dana noppi, dootu wax dara. Yàlla boo noppi.
Ma ne te ku fi ñëw da nga xam ne loolu dëgg la.
Mu ne
Te ku fi ñëw da nga xam ne loolu dëgg la.
Mu ne te ku fi ñëw da nga xam ne loolu dëgg la.
Ñun Saalum Saalum fii ci Sine Saalum,
Ñun Saalum Saalum fii ci Siin Saalum,
ñun bariwuñ man-man,
ñun bari wu ñuy man-man,
bariwuñ làmmiñ itam.
bari ñu it làmmiñ.
Waaye it ku ne xam ne ne Sine Saalum bu jógee ci Sénégal dafa des amut solo.
Waaye ku nekk xam nga ne Siin Saalum buñ ko jëlee ci Sénégal mboolem li fi des amatul solo.
Xam ngeen ne Sine Saalum a ngi nii toog.
Xam ngeen xelit ne mboolem Siin Saalum mi ngi nii toog.
Kon nag yéen ñi nga xam ne xeebu leen suñ nekk gi nii ci kaw kaw,
Kon nag yéen ñii ngeen xam ne nekkul xeebu leen suñ nekk gii nga xam ne ni ci kaw kaw lañ,
ba ñëw fekke nañu,
ba dikk di ñu fekkele, ñoo ngi leen di gërëm, xam ngeen gërëm.
ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi gërëm it seeni kilifa ndax buñ leen aaye woon du ngeen ñëw.
Ñoo ngi gërëm it seeni kilifa ndax buñ leen aaye woon du ngeen ñëw.
Te ñu ngi fas yéene nekk ci lu baax rek,
Noo ngi fas yéene nekk ci lu baax rek,
yar suñuy doom,
yar suñuy doom,
jàngal leen, liggéeyloo leen,
jàngal leen, liggéey loo leen,
bañ jëriñ seen bopp, jëriñ seen réew, jëriñ seen diina.
bañ jëriñ seen bopp, jëriñ seen réew, jëriñ it seen diina.
Bu fekkee sëriñ am na wari gar,
Bu fekkee ne sëriñ xam na ay wari gar,
wari gar mooy jàngale xam-xam ak liggéey,
wari garu sëriñ mooy jàngale xam-xam ak liggéey,
ak jaamu Yàlla.
ak it mu jaamu Yàlla.
Sëriñ daal jukki ba la am ak jàngu ba ak tool ba,
Sëriñ daal bàyyi ne jukki bi la xam ak jàngu bi ak jàkka ja ak tool ba muy bayee.
ak jàkka ji ak tool ba. Loolu defe naa ne du yàq réew, daf koy defar.
Defe na ne loolu duhut luy yàq réew, daf koy defar jëmee ko kanam.
Du Duñ séentu di gàmmo fii di fi gis ay ministère, ndax benn doomu Saalum Saalum du ministère.
Duñ séentu di gàmmo fii gis fi benn ministère, ndax benn doomu Saalum Saalum newut ministère.
Waaye doomu Saalum yi fi nekk ñu ngi ñëw nañ ci suñu wet.
Waaye mboolem doomu Saalum yi fi nekk kat ñu ngi nii ci suñu wet.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ñoo ngi leen di gërëm, jërëjëf jëf.
Nit naka nit ka rek la.
Nit daal bàyyi nee mooy nit ki rek.
Nit nit ka rek la.
Nit nit ki rek la.
Loo nekk bëgg ku la ca gërëm, keneen bu nekkee ci lëf bëgg na. Loo nekk bëgg ku la ca dimbale, keneen bu nekkee ci lëf bëgg ku ca dimbale.
Loo nekk bëgg ku la ca dimbale, keneen it bu nekkee ci lëf bëgg na ku ko ca dimbale moom it.
Nguur soxla nañ dimbali mbooloo mi.
Nguur soxla na ndimbali mbooloo.
Mbooloo mi soxla nañ dimbali buur bi.
Mbooloo mi it soxla nañ dimbali buur bi.
Buur moo amee réew, mooy roxob réew.
Buur moo xamee réew, mooy roxog réew.
Mooy xolab réew.
Mooy xolob réew it.
Yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam.
Aw morsoŋ ci jëmmi nit.
Aw morso mi ngi ci jëmmi nit ki.
Bu suuxu yàpp la bu tuuti.
Morso woowu suuxu yàpp la wu tuut.
Waaye bu xéwénee nit ka yëpp xéwén.
Waane morso woowu bu yéwénee mboolem nit ki léppam dafay yéwén.
Bu yàqoo nit ki lépp yàqu.
Bu yàqoo itam mboolem nit ki léppam day yàqu.
Morso boobu mooy xol.
Morso boobu nag moo di xol.
Xolu réew mooy gouvernement.
Xoli réew mooy gouvernement.
Bu jubee réew ma yëpp jub.
Su jubee réew mi yépp jub.
Yëpp yëpp jub.
Yëf yépp it dana jub.
Su dëngee lépp yàqu.
Bu dëngee it lépp yàqu.
Kisra dafa bindoon
Kisra dafa bindoon
ci waxande ma nga xam ne ci la doon denc ay kexem.
ci waxandeem wa nga xam ne ci la doon denc mbooleemi pexeem.
Baat yi la bind ba muy dellu lañ fekk ci waxandeem.
Baat yi bàyyi di wax ci moom la bindoon ba muy dee, loola lañ fekk ca waxande wa.
Te Kisra mu may wax dafa maandu ba nga xam ne
Te Kisra moomu muy wax dafa maandu ba nga xam ne
dafa ne bu dee
dafa wax ne bu deexee
nañu xenu taddam.
nañ xenu ak sàddam.
Penc mu ne ñu taxaw fa
Penc mu nekk ñu taxaw fa ak sàdd ga.
laaj ku ma ameel xaq wala ku mas a tooñ.
Laaj kenn ku mosaanu xaq mbaa mu mos laa tooñ.
Bu amee kenn xaq ñu fay ko soog ko suul.
Bu amee lee kenn ak ñu fay kooka ba xaqam mat ñu soog koo suul.
Wari nañ taddam nga réewam ren ba déwén gisuñ kenn ku mas a tooñ wala ku ma ameel xaq.
Kisra moom wëree nañ sant sàddam gam réew xatam lëm mboolem réew ma ba xat ma mat gisuñ kenn ku mos a tooñ, mosuñoo gisit kum xameel benn xaq.
Ci baax ak njubam googu jamonoom sax ci la yonent juddu.
Ci baaxam njubam googu moom Kisra ci la yonent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam.
Ci jamonoom ci nguuram la yonent juddu
Jamonoom ci nguuram ci la yonent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Lii la bind.
Lii bàyyi di wax ci moom la bind.
Mu ne buur mi ngi dund ci nguuram.
Dafa wax ne buur mi ngi dund ci nguuram.
Nguur mi ngi taxawee ci aw góor ñu dëgër.
Nguur it mi ngi taxawee góor ñu dëgër.
Góor du dëgër lu may ci alal ji bari.
Góor gu dëgër it lu may ci xalal ju bari.
Alal ji bari du am lu may naataange ne ci suuf si, mbay mi barke, commerce bi barke.
Xalal ju bari du mën a xam lu may mbay mi bari ci suuf si, naataanga ji barke, commerçant bi it moom it mu barke.
Suuf seeg commerce beeg mbay mi yëpp du barke lu may bu buur bi jubee.
Suuf si ak mbay mi ak commerce bi ñoom yépp duñ mën a barke mukk lu may buur bi dafa jub.
Buur bi jubee
Bu buur bi jubee
barke wàcc ci yëf yëpp,
barke wàcc ci yëf yépp, xalal bari,
alal bari, nit ñi góor ñi am doole
góor ñi xam doole, dëgëral nguur gi,
dëgëral nguur gi, nguur gi dëgëral njiit li,
nguur gi it dëgëral njiit li.
muy président muy buur.
Boobu président mooy buur, muy président muy buur.
Mu di président mu di buur laa wax. Mu ne su buur bi jubul,
Mu ne bu buur bi jubul, bu jengee
bu jengee rek barke daal di génn ci mbay meeg commerce bi,
rek barke dal di génn ci mbay mi, génn ci commerce bi,
nit ñi daal di ñàkk.
nit ñi dal di ñàkk.
Su nit ñi ñàkkee néew doole,
Bu nit ñi ñàkkee néew doole,
nguur gi daal di ñàkk néew doole.
kon nguur gi dafay dal di ñàkk moom it néew doole.
Kon nag jub ak buur bi rek
Kon nag xamee nañ ci ne jub ak buur bi rek Ci la lépp di jubee.
ci la yëpp di jubee. Yéen la Yàlla jiital ci kanam njaboot gi.
Yéen la Yàlla jiital ci kanam njabootam gi.
Bu leen jàng jëm ndeyjoor, bu leen jàng jëm càmmooñ, na ngeen seet ñëpp.
Bu leen jëng jëm ndeyjoor, bu leen jëng jëm càmmooñ, seet leen ñépp.
Cot cot lay diine, cot cot lay tariqa yi, gouvernement yoonam waru ca nekk.
Cot cot lay diine ak cot cot lay tariixa, gouvernement yoonam war da nekk ci loolu.
Moom fa war a seet mbooloo mi.
Moom dafa war a seet mbooloo mi rek.
Mbooloo mu nekk lañ mérité mu def ko ci ñoom.
Mbooloo mu nekk lay seen mérite ñu def ko ci ñoom.
Loolu moom laa leen di digal.
Loolu moom la leen bàyyi di digal.
Te maa ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen di ñëw.
Te mi ngi leen di gërëm ci ñëw bii ngeen fi ñëw.
Maa ngi ñaan Yàlla mu jëriñ leen ci.
Mi ngi ñaan Yàlla it mu jëriñ leen ci yaa Rabbi.
Ci barke borom guddi gi.
Ci barke borom guddi gii.
Ñu jublu nag ci li tax ñu ñëw.
Ñu jublu nag ci li nga xam ne moo tax ñu ñëw fi.
سفارة الجمهورية التونسية الذي جاء يمثل فخامة الرئيس الحبيب بورقيبة في هذا الاحتفال الديني الكبير، فليتفضل السيد القائم بالأعمال.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. فضيلة الشيخ السيد إبراهيم نياس، حضرات الإخوان والأخوات، يسرني في هذه المناسبة السعيدة التي نحتفل فيها بمولد الرسول الأعظم أن أقدم لكم باسم شعب تونس ورئيسه السيد الحبيب أبو رقيبة أطيب التحية وأجمل التمنيات لكم جميعا في هذه المناسبة التي يحتفل فيها المسلمون في جميع أنحاء الأرض. وفي نفس هذه الساعة إخوانكم المسلمون في تونس يحتفلون كما تحتفلون أنتم بهذه المناسبة السعيدة، فنحن في أعيادنا مشتركين وفي مواقفنا الدينية إخوان متراصي الصفوف. نحمد الله على هذه النعمة، ويسرني أن أكرر التهاني لكم جميعا، وعلى رأسكم فضيلة الشيخ المجاهد الكبير في سبيل الإسلام والمسلمين السيد إبراهيم نياس. والسلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah. Assalaamu aleykum jamian. Yéen sama mbokk yi jullit, wala yéen samay doom, sama doomi roxo, samay soppee, ñi ngi booloo guddik tey gile naka ñu koy defe ci mépp at, di fàttaliku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy gën ji lu Yàlla bind, mooy sangab lu Yàlla bind, mooy jaamab Yàlla bi nga xam ne mboolem lu Yàlla bind mooy sa sang te moo la jot li yërmande Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne nit ak jinne ak malaaka ñépp ak ndundat ak jamaat ñépp Yàlla leen yërëmee ci jëmmam moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ne ko yónni huma la lu may nga nekk yërmande ñeel mboolem mbindeef yi, te mbindeef Yàlla rek ci génn. Bon képp ku Yàlla bind Yàlla yërëm na la, te yërmande jooja moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne man maay séddale, Yàlla nag mooy joxe. Yàlla rek ay joxe, waaye lépp lu Yàllay joxe yonent Yàlla Muhammad mooy ki ko séddale. Moo sédd ñu jëkk ak ñu mujj. Moo may Ibrahim mi gën ci yonent yi Moo may Musa, moo may Isa ci may Yàlla yi. Moo gën Ibrahima, moo gën Musa, moo gën Isa. Mooy sangab mboolem doomi Aadama. Te loolu du tiitar sax ci moom, am na tiitar bu ko gën a kowe. Tiitar ba ko gën a kowe mooy lan? Mooy jaamab Yàlla xaqan, di sangab nag lépp lu dul Yàlla. Suñuy fàttaliku yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, daañ fàttaliku dundab jaamab Yàlla boo xam ne suñ fàttalikoo dundam ñun ñëpp ñu war a takkaayaat, war a laxasaayaat laxasaay bu bees. Ndax mu nga juddu ca Makka ba am 40 at, Yàlla yónni ko ci mbooleem mbindeef yépp. Te Yàlla daawul yónni noonu, yonent bu ne dafa daa yónni ci saw nit rek. Moom ñu ne ko yónni nañ la ci nit ak jinne, ñu ne ak malaaka sax yónni nañ ko sax ba ci boppam. Amana rasulu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di jotal li Yàlla wàcce ci moom, te mooy jotal nit ñi diine lislaam. Diine lislaam ki nga xam ne mooy xett li doomu aadama yépp, moo leen di goreel, moo leen di may bëggante, moo leen di may ñu xemoo nawleyante, kenn du gën kenn, moo leen di may itam ñu nekkal Yàlla ki nga xam ne moo leen bind, bañ a nekkal keneen ku dut moom. Lislaam boobu ba ko yonent indee te am ci Makka 13 at, waa Makka dëdd jox ko gannaaw, bañ a dugg ci diine jooju, bem xam xel na waa Makka ñoom tardé nañ jeeg. Looloo tax mu génn gàddaay dem Medina, fa nga xam ne ñoom ba mu fa demagut ñëw nañ fekk ko Makka, jébbalu ci moom, jaayanteeg moom. Ba mu génnee dem fekki leen, gàddaayam dem Madina du daw, du ragal, du yokkat, déedéet, ndax xam na 13 at ci Makka di leen yëngal ci waatam yi, li Yàlla wàcce ci moom lépp mu di leen ko jotal te du ci nëbb dara. Gàttañ lu wuñ ci di ko fexeel, mësuñ koo mënal dara, xanaa di ko lor ci seen làmmiñ rek, loolu lañ man. Loolu sax Yàlla fegal na ko ko ba lor yañ koy lor yëpp àggut ci moom, ndax dañ ko bañ ba duñ ko ooyee turam, weneen tur lañ ko fentaloon, xas yañ doon xas yëpp tur woowu lañ doon xas. Mu ne gis ngeen ni ma Yàlla fegalee lori Quraysh, ñoom musammam la ñuy xas sama nooy Muhammad, ba xaste yi ñuy xas dara laalu ko ci musammam lañ doon xas, te kooku du moom. Musammam bu amee ci Makka mooy Abu Jahl ak Abu Lahab ak Walid ibn Mughirata. Waaye génn na Makka ngir xam ne diine ji fa muy sampoo ba jubal mboolem mbindeef yi du Makka, ndax waa Makka xañaan nañ, bañ nañ, dëdd nañ ko, réer nañ. Bam demee Madina nag am na fa 10 at. Ci 10 at yooyu ci la sampe diine lislaam dem daj mboolem goxe àddina ba dellu si at Makka. Lislaam tasaaroo ci biir Makka, waa Makka yépp mujj nekk ay jullit ci kaw sañ da bañ. Ci 10 at yooyu xare na ci 70 xare. Moom yonentam yërmande bi nga xam ne balekat la woon, ku ko masa tooñ mu bala, ba Yàlla jox ko ndigal nag ne ko buñ xeexee yow xeexal ak ñoom. Ba nga xamee nag ne jóg nañ ak seen bewte ak seen ak rëyloog seeni gannaay ñëw ba Badar ngir bëgg koo tëkku, bëgg a feeg nit ñi ñu bañ a dem ci diine lislaam. Mu xam nag ne léegi diine jiñ ko yónni moom la ñuy aaye, léegi nag moom it mu takku xeex ak ñoom. Ba mu dajeeg ñoom ca Badar, wan na leen biddiw bëccëg. Ca lañ rendee Abu Jahl Ibnu Hisaam mi gënoon a bew, ca lañ rendee Utbatu ak Saybatu ak Walid ak Ubay Ibnu Xalaf, Umayya Ibnu Xalaf, sangi Quraysh yëpp 70 sang yoo xam ne ku ci nekk yonent gënewu la lu mooy lim da yonent bi Yàlla rek, waaye bu doon nit ak nit rek ak nawle la. Rey nañ leen keroog ca Badar. Ñu demati ca déwén sa ñu dellu si ca Uhud, mu dellu leen wan biddiw bëccëg. Ca déwén njaa jeeg sa ñu dellu si ca Xandax, mu gën leen a jàmmal, ñu daw nag daw xel woo xam ne dootuñ dellu si mukk. Yonent ne léegi day su ngeen xeexatee ñoom yéen a dem, waaye ñi ma gis dootuñ dellu si. Dellu si haatuñ nag ba ca fatu Makka. Fatu Makka la ko waral mooy dañoo tooñ yonent bi, ndax dañoo boom ko ci askan woo xam ne Ay nit ñoo xam ne dañoo géñoo ak yonent, dañoo bokk ci mbootaay ak yonent, ñu rey ca kuñ rey. Ba nga xamee ne rey nañ kooka nag, yonent takk xare dem Makka. Fatu Makka kere la Makka gis loo xam ne mësu koo gis ba duna sosoo ba tey. Benn buur mës da takk xare jëm Makka lu mooy Abrahata. Ba mu ko jubee la Yàlla hebal xare bu jógee asamaan, ñu faagaagal ko moo xareem. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam dugg na Makka ak naaru góori xare ak i jaasi, ko aju ca jàpp ca Kaaba ga sax nañ ko rey. Fasam ya bañ dawee ca biir Makka, yoor yoor la dugg, waaye dañ defe ne ci waxtu gee lañ nekk ngir lëndëm ga. Booy jëkk ak booy mujj ñëpp, boobu jaam moo ma sa takk xare dugg Makka ci ndigalal Yàlla. Ñoom ñooñ Makka nag ñu jébbalu ñoom ñëpp. Ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnul àddina lu mooy réewi arab yëpp nekk nañu di jullit ci diidab 10 at. Diidab wayu gi nag 23 at la. Ba yonent génne àdduna, Babacar tegu ca, gam bam 2 at ak genn wàll Omar tegu ca. Ci nguuru Omar, Omar hubbi na réewu Faris ak Rome, réew yépp ba Allemagne, ba jege Paris, ñëw ba Jazair, Tunis, Maghreb, ba Sénégal. Ci tàng boobu l'islam dugg na ba fi ci réew yi yépp. Ba nga xamee ne loolu am na, Seydina Omar ibn Khattab kaare àddina yépp, ko xaaj àddina ñeneen ci xaaj, benn xaaj ba booba def na ko mu di jullit, te atte l'islam di ko atte, ñu nekk ci ron drapeau l'islam. Dara mayu leen loolu lu mooy jàpp ci diine ji nga xam ne moom la yonent bi andi, te lépp lu doomu aadama soxla mi ngi ci. Ba nga xamee nag ne jullit ñi yox yoxi nañ ci solo l'islam, dellu gannaaw ba seen wareef yu bari ñu bàyyi ko, yiñ leen doon tere yi ci bari ñu